Man damaa jàpp ne Sénégal maanaam aajo woowaat nañ système éducatif bu bees boo xam ne wala bu ñu modifié wala bu ñu réformé boo xam ne dinañ ci dugal njàngaleem diine, ndax diine mooy tax nit ki am lu muy jomb waaye am lu muy rus, am lu muy bëgg waaye am lu muy bañ, ak it di xalaat ne lii may def de maanaam bu ma ci samay waajur gisee, waaye it laataa muy xalaat ay waajuram fekk na mu xam ne du lu ko Yàlla daganalal, du lu ko ab yonenteem sant. Mag ñu baax ñëpp it santaane wuñ loolu. Mu mel ne réseaux sociaux yi dafa am ñaari parti yu ci nekk ci ñi nga xam ne dañuy yàq. Am na benn parti boo xam ne ñoom dañuy nax sénégalais yi, dafay mel ne dañoo positif fekk dañoo négatif. Am ci benn parti boo xam ne moom seen ni ñu mel maanaam ak ni ñuy dundee ak système bi ñu teg, loolu umpul kenn, lëntul kenn. Mooy ñi nga xam ne dañuy nekk di saaga, tudd kilifa saaga ko, sosal ko, waxal ko loo xam ne mara day taali. Ba sax daf leen di jaral ñu fay ay xale yu jigéen ñuy dugg ci seeni live di wax ne sëñ diw nangam ak nangam ak nangam, te wallaahi xamuñu sëñ diw moom, mosuñoo seq ak moom dara, xamuñu ko, xamuñu ab numéroom, mosuñoo wax téléphone, mosuñu amaana sax mosuñoo saafuwante ak moom, mosuñu koo siyaare sax. Waaye dañ leen di fay. Bu ko defee nag maanaam ñu dugg ci biir live yooyu di wax wax joo xam ne mara day taali, te ñu ci ëpp ci ñoom bitim réew lañ nekk. Ñooñu nag nëbbutuñ, te it ñoom seeni mbir maanaam nekkul lu lënt sénégalais yi, parce que ñoom xam nañ fu ñu féete. Ñooñu naqariwu ñoo saafara. Mais ñi naqaree saafara mooy ñi nga xam ne dafay mel ne li ñu teg diine la te du diine. Maanaam ñoom dañ lay gëmloo ne mooy beneen parti bi dañ lay gëmloo ne ñun kat ay nit lañ yoo xam ne ci Alxuraan ak sunna la ñuy dund. Même mag ñii nga xam ne yéen a ngi leen di topp di leen xoolee seen njaboot tey muy ndawi tey, mag ñooñu buñ jël si waatoon jamono ñun la ñuy àndal. Mag ñooñu buñ jël si waatoon jamono ñun la ñuy àndal. Mu mel ne kon léegi lañ leen di bëgg a gëmloo mooy maanaam ndaw yi tey ñi nga xam ne ñoo bokk ci famille yooyu ak ci askan yooyu, li ñu nekkee baaxut. Comme li ñu nekkee baaxut nag, dañ ko war a soppi, changer ko. Mu mel ne kon ñooñu it ñeneen lañ ñoo xam ne dañ lay wan ne maanaam ci diine la ñuy woote, waaye diine jooja it nag maanaam gëmut menn mag, respecté wuñ menn mag moo xam ne tey su dutoon ak Yàlla ak mag ñooña. Am na ñoo xam ci daaray mag ñooña lañ génne seeni maam ak seeni waajur. Formation boobu la seeni maam ak seeni waajur ca biir daaray mag ñooña lañ génnee bañ jur leen ci. Waajur yooyu yar leen ci yar ba leen mag mooma yar ba tax tey am ñuy nattable am nañ xam-xam wala amuñu ko, diine mi ngi ci ñoom wala nekkul ci ñoom. Kon nag ñooñu it beneen parti lañ boo xam ne ñi ngi yor ay moyens di ko dox ci biir askan wi, waaye it ñi ngi yor communication bu doy waar boo xam ne dafay mel ne ñi ngi ci dëgg te nekkuñu ci dëgg. Maanaam tey mag moo ci jël rek dafa am loo xam ne ñun ñëpp war nañ koo xam. Toujours dama koy wax samay débat en tant que Cheikhouna Mbacké mu nekk ci benn roq lim def mu safaanoog diine, loolu concerné wut Touba, concerné wut kenn ku sant Mbacké, moom jëmmam personnellement la engagé. Waaye nag léegi moom Cheikhouna bu nekkee ci ab ruqam def loo xam ne dafa safaanoog diine, léegi yow nga profitoo ci loolu bëgg a tuumaal ab comité bu lëmm, bëgg a tuumaal askan woo xam ne boo leen génnee ci réew mi mu jeex, bëgg a tuumaal ab umma, yaa ngi dégg, bëgg a tuumaal jullit ñi. Kon loolu it lu jar a bàyyi xel la, yaa ngi dégg. Te loolu nag bari na, duñu wax ne njuumte du am, waaye bu njuumte amee nañ xam ne ka juum moom la concerné, waaye nag concerné wut sant wam sant wala fa mu dëkk wala famille ba mu bokk. Loolu it lu jar a bàyyi xel la. Toujours dama koy daal di wax ci samay wax. Sama kàddu gu mujj mooy maa ngi ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax autorité yi nañ gën a góorgóorluwaat seen kemtulaay kattan, di wax ne ñun moom ñi ngi fi di liggéeyal Yàlla. Géejawaay nag moom toujours damay faral di répéter dara loo xam ne bàyyi woon naa ko wax, waaye encore dama koy waxaat, ndax biig ci guddi rek am na mbooloo mu ma ko wax fii bi ñuy defar tànt bi, toog naa ak ñoom wax leen ko. Géejawaay dafa rafle autorité politique, Géejawaay da koo rafle. Maanaam li fi ne kenn xamul lan la. Maanaam damaa jàpp ne su fekkee yow la, benn exemple laay joxe li Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum waxoon, mu ne politique dafay mel ne askan wu dafay mel ne ay picc yu nekk ci suuf, seen benn saako dugub bu nekk ci kaw asamaan si. Léegi picc yooyu kenn ku nekk naaw, soo naawee ba jub saako ba rek sa doole jeex nga daanu. Ñu koy def essayer, ñëpp essayer, affaire bi të mënuñoo àgg.
Léegi ñu ne waa nañ trouver solution. Ñu ne solution bi lan la? Ñu ne kon ñun ñëpp ku nekk na rocc ci sa bopp aw dunq, bu ko defee ñu defal ko diw mii. Moom bu naawee ba àgg ca saako ba dina am doole, bu naawee ba àgg ca saako ba mu bëtt saako bi ci suuf, pepp mi tuuru, ñun ñëpp ñu barkeelu ci. Yaa ngi dégg? Mu ne ñu ne ah, loolu nga wax xalaat la. Diw mooma ñu daal di ñoom ñëpp ñu rocc ay dunq, daal di ko koy tabbal, mu daal di naaw ba àgg ca saako dugub ba, au lieu que mu bënn ko ci suuf, mu tuuru ci suuf, ñoom ñëpp ñu bokk, mu bënn ko ca kaw, toog ca moom dong di lekk. Loolu nag moo xew ci réew mi. Man nag réew mi du ma àtte kenn, man ñi ma xam laay wax. Maanaam ñi ma gën a xam mooy autorité Guédiawaye yi. Maanaam ñoom moom loolu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum waxoon, loolu seen jikko la, loolu seen jikko la. Askan wii ñu jiite gisuñu seen bopp ci liñ leen jiite, gisuñu ci seen bopp. Nañ waxante dëgg. Barki démb am na ku ma indil ordonnance 4000 francs, bopp bi di metti, ma jëndal ko ordonnance ba noppi, daal di gestu ñi ma àndaloon ne leen: gis ngeen moom mii nga xam ne bopp buy metti moo ko sonal, ma jëndal ko ordonnance 4000 francs. 4000 francs yooyu tey moo ko gënal nga dilil ko ab autoroute à péage buntu këram. Boo ko defaloon autoroute à péage buntu këram, nga dajji tali ba te jëndal ko ordonnance 4000 am boobu moo ko gënal, ndax mooy seral boppam boobee. Loolu moo xew ci réew mi. Ñun xàmmeewuñu ki def ak ki defut, ki liggéey ak ki liggéeyut. Waaye li nga xam ne xàmmee nañ ko te xam ko xamaral ko mooy maanaam autorité politique yi fi ne yërëmuñu askan wi, jàppalewuñ leen te dimbalewuñ leen. Loolu nag duma dañ ci di ko dénoncer fu ma man di toll ci àdduna. Socialuñ, dimbalewuñ kenn. Amul koo ciy woo téléphone jot ko, amul koo ciy dem këram gis ko. Bañ nañ ko ba sax am na ci ñoo xam ne moom li leen perteloo ci élection locale yi passé, maanaam fatu gu metti googu ñu fatu, jàpp ne maanaam ñoom ay yunanti lañ wala ay yàlla yu ndaw lañ. Yàlla nag wan leen ne leen ñii amuñu dara, mënuñu dara, waaye comme ñi ngi woon ci terrain bi, doonte dëggu nañ wala dañuy naxe it, waaye jege woon nañ askan wi. Xaaral yéen ma jële leen fi ak seen doole ju bari, xaaral ma jële leen fi ak seen milliards yu bari, xaaral ma jële leen fi sax ak seenu tur, xaaral ma jële leen fi ak seen responsabilité, jële leen fa daal teg ñi la nga xam ne ñoo jege askan wi. Loolu lépp dafa am lu muy signifier. Fii daal ci gàttal, sama kàddu gu mujj mooy autorité politique yi Guédiawaye jege wuñu askan wi, jariñuñ leen. Lu la waay mën a wax nag lu dul lii ma la wax safaanoo na. Xam nga lan moo tax? Maanaam fii Guédiawaye ku fi ne, man maa la ëpp information million fois. Bés bu Yàlla sàkk lu xew ci askan wi, balaa nit koo xam ne sa saal boo fa toogee balaa jant beesoo 50 personnes ronu la, te ñi koy ronu ëllëg du bokk ak ña ko ronu woon démb, du bokk ak ña ko ronu woon barki démb, te ku ñëw nettali la. Kon kooku ku la ëpp information amul. Seetaanu ma rajo, dégluwu ma télé, mais kenn ëpp ma information.